Jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner boo noppee.
HDP et religion.
Noonu bi Xuseyn Ibnu Numayr jógee Xijaaz, Ubaydullah ibnu Ziyaad it jóge Basra ñëw Saam. Waa Banu Umayya toxoo Madina ñëw Saam. Dañoo daldi daje fa Marwaan ibnul Hakam. Te booba Marwaan mi ngi amoon yéene dem jaayante ji ak Ibnu Zubayr. Waaye Ibnu Ziyad xam ni ku dul waa Bani Umayya bu yoree nguur gi wóorul ci moom. Moo tax ñoom ñu taxaw temm ci ni ko mukk, ëpp naa xalaat, di wax ni ko yow ay kilifa Quraysin, yaa fi mag fi mu toll nii, yaay sangu bu waa Quraysin, mbir mi kenn gënu la ca yaay. Noonu lañu waxee ak Marwaan ibnu Hakam ba xelam dëpp nekk ci ñu jaay war ñu war a jaayante ak moom. Mu ni leen dara weesut, dara faatut, ndax di ànd ak ñoom ci liñ bëgg. Fekk ñu wax Hassan ibnu Malik ma nga jaayante woon ak waa Ordon ci jaayanteel bi, ma nga jëloon jaayante ga foofee, jëlanteel ko waa bani, jëlal ko waa Bani Umayya, jëlal ko Bani Umayya. Waaye nag mi ngi doon wooteel ab jarbaatam muy Xaalid mi doomi Yazid ibnu Muawiya. Xaalid mi doomi Muawiya ibnu Yazid yónnee ca Daxaak ab leetar, wax ko jaayante googu mu bëgguñ jaayante ko ak Xaalid doomi Muawiya mu ndaw mi. Waaye bi mu jàngee bataaxel bi ci kanamu mbooloo mi, ñenn ñi nangul ko, ñi ci des weddi ko, ba coow lu bari fitna jàqi ko foofee ca jàkk ji. Noonu Marwaan ñu taxaw ba mu nangu jaayante gi, ñu bari daal di jaayante ak moom, muy Ibnu Ziyaad ñoom. Bi jaayante gi matee nag, mu yable Madina, yabal fa ab arme ngir mu nangoo ko ci ka fa nekkal Ibnu Zubayr. Daal di takk ab arme yabal ko Iraq ngir mu foqar ci ko moom itam. Noonu la yable it ca Misra. Armo bi Marwaan yabaloon ca Iraq mi ngi ci jiitaloon Ubaydullah ibnu Ziyad, ni ko na dem Koofa, bu leen gañee na ko daganal lu mat 3 fan. Waaye bi ñuy dem ci yoon wi, bi arme boobu di dem te Ubaydullah ibnu Ziyad jiite ko, lañu dajeek am mbooloo ca yoon wa, te mbooloo moom yi ñu di leen tuddee at tawaaboon. Mbooloo moomu di mbooloom Suleymaan ibnu Surat. Bi ñuy jóg di dem, fekk na Suleymaan, ku ñuy wax Suleymaan ibnu Surat, lu mat 10,007 daje fa këram di sàkku dereti Xuseyn. Ba ñu demee ba dogu ci war a dem Saam ngir wari Ibnu Ziyad, ba ñu waxee dañu ni li ñuy jëkk a lijjanti mooy jëmi Ibnu Ziyad. Am na sax ñu wax ni waaw, te ñoo ginnaaw nu ñuy réglé ji deretu Xuseynu ca Saam, te ñi ko rey ñu ci bari ñu ngi fii ci Kuufa gi dëkk feek ñun. Ñu ni dañuy jëkk dem seeti Ubaydullah ibnu Ziyad ma joxe woon digal li ba rey ko ba noppi, buñ noppee doog a dëpp si fii.
Noonu ñu daje fa kër Suleymaan ibnu Surat, lu mat 10,007 daje fa, ñoom ñëpp ñu sàkku dereti Xuseyn. Waaye nag ni ñu baaxoo ñoom waa Koofa rek, ba mu demee ba dogu ba caaxaanal ba dem képp des ci ñëpp, dañoo deltu ginnaaw ba mu des 4000. Ak armab Suleymaan boobu nag moom lañ doon tuddee jaysu tawaabiin, way tuubi. Ki leen jiite ñu tuddee ko kilifa way tuubi. Suleymaan ibnu Surad al-Xasraji ab saxaabi yu la bu baax, jaamukatu Yàlla la woon, ku dëddu woon àdduna la. Jële na ci yonente bi ay ahadis yoo xam ni nett nañu ko ci Sahih Buxaari ak Muslim. Suleymaan ibnu Surad mi ngi àndoon ak Sayyidina Aliyun ci mawqiatu Siffin. Suleymaan ibnu Surad mi ngi bokk ci kenn ci chia yi nga xam ni dañu daan daje ci këram ngir jaayante ak Xuseyn. Suleymaan ibnu Surad bokk na ci ñi bindoon Xuseynu bataaxel ngir mu ñëw Iraq. Ñu nag dañoo gis ni ginnaaw ñoo sabab dikku Xuseynu ci Iraq ba noppi seetaan ko ba ñu rey ko moo ko njabootam, loolu yi dafa tar ci ñoom lool, ñu am ci ak rëccu ci li ñu def. Moo tax nag ñu jëmoon Saam ngir di rey Ubaydullah ibnu Ziyad. Bi ñu dajee ci yoon wi ñoo ko arma bu waa Saam boobu. Bi ñu dajee fekk arme bi mi ngi jëmoon Iraq ci ndigal li ko Marwaan joxoon. Ñee it bi ñu jógee ñoom jëmmi Ubaydullah ibnu Ziyad képp lañ soxla, ñu waxanteeg ñoom ne leen ñee ni leen da ngeen di wàcc si ci àtteeb Marwaan. Ñoom itam ñu ni leen li ñu soxla ci yéen, yéen itam mooy ngeen jébbal nu Ubaydullah ibnu Ziyad, buñ ko reyee suñu yoon nekkatul ci yéen. Bi ñaari wàll yépp gàntalee la ñee di la ñuy sàkku, moo tax xeex bu tar dox na seen diggante, ñu xeex xeex bu metti ba waaye nag armub Saam bi ñoo leen gañe ba rey Suleymaan ibnu Surad moom yi, ña ca des daw dellu Koofa. Noonu la arme bi jëmoon Iraq moom loolu lañu dajeel. Arme bi mu yabaloon Misra mu yabal ab armo ca Misra moom Marwaan, waaye ñoom bañ demee nangu nañ ko ci ka fa nekkoon te nekkal fa Abdullah ibnu Zubayr, muy Abdurrahman ibnu Jahdam. Bu dee arme bi mu yabaloon Madina ngir mu nangu ko ci ka fa nekkal ibnu Zubayr bi Jaabir ibnul Aswad, ba mu àggee Madina Jaabir dafa daw. Bi mu dawee naibi ibnu Zubayr ja nekk ca Basra
HDP et religion.
Créé ab arme moom itam yabal yónnee ko Madina ngir ñu sowe ko ci arme Marwaan boobu. Bi ko Xubays ibnu Dulja déggee te moom mooy kii Marwaan yabaloon, dafa daal di dëpp di daje ji ak ñoom. Waaye Ibnu Zubayr yi ma nga ca Makka, dégg na ni Marwaan yable na Madina ngir ñu foqal ci ko, moom itam mu yabal fa ku ñuy wax Abbas ibnu Sahl ngir mu toog Madina wutu fa kooke daw. Digal ko it ni ko boo demee na nga sàkku, na nga wër Xubays ba jàpp ko. Ba mu demee fekk na Xubaysu di daje ji ak armo bee jóge woon Basra, mu dabi leen. Ba mu leen dabee ca fa ñuy wax Rabaza, foofu la reyee Xubays, ña ca des daw, ña ca des lu mat 500 ci ñoom làqutu ci Madina. Ginnaaw bi ñu wàcc si ci àtteb Abbas ibnu Sahl, Mu rey leen ñoom ñëpp, ña ca rëcce kus néew daldi daw dem Saam. Loolu ci jamono yi maanaam xilaaf ak Abdul Malik ibn Marwan ci la loolu mottali ko, ndax Marwan bi mu ko yabalee it daanaka 9 weer la am ci xilaafa gi faatu, doomam jooju di Abdul Malik wuutu ko. Moo tax arme boobu jëmoon Madina, bi résultat bi jeex, mi ngi jeex ci jamono yi Abdul Malik ibn Marwan. Kon ñetti armo yi Marwan ibnul Hakam yabaloon, benn bi Iraq, fa mujj mooy bu ñu dajeek arme boobu nga xamante ni way tuub yi muy at tawaaboon yi ñoom la dajal foofu yi ñu xeex ba ñu ni ñu reyee Suleymaan ibnu Surat, ña ci des daw dellu koo fa.
HDP et religion.
At moom yi ci la Ibnu Zubayr folle Ubaydullah ibnu Ziyad, folle Abdullah ibnu Yazid alxatmi, fal fa Abdullahi ibnu Mutia. Ci at moom yi muy atum ci at moom yi te mooy atum 65 ci gàddaay gi, ci la xew-xew boobu amee woon, mooy xeexub Suleymaan ibnu Surad boobu ak waa Saam yooyu. Xew-xew bi ñu tuddee ko waqaatu ayni warda.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee.